يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Fallu ak sëñ Cheikhouna, ñoo ngi leen di delloo nuyoo, di nuyu mboolem ñi ñuy déglu ak dinu seetaan fu ñu mën a nekk ci àddina, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen yónni itam sunu nuyoo ak sunu siyaara, gannaaw bi nu nuyoo jëwriñu Seexul Xaddim ci kaw suuf, Seex Muhammadul Muntaxa, dafa ñaanal yàgg fi lool te wér, bu mat day yéenem ci liggéeyal sëriñ bi. Ngeen jottali nu sunu nuyoo ci Seex Abul Baraka mii jëwriñu Seex Muhammadul Fadil, te nekkal ko fi nekkin wu rafet wu fi njaboot gi taxawu taalibe yi. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax ak mboolem ay rakkam ak njaboot gi Seex Muhammadul Fadil képp, njaboot gi, sët yi, taalibe yi, cheikh yi ak soppe yi, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di wax bushra lana qad ataana al juudu wal karam lamma ishtahallat alayna al ashhuru al xurum, xusna mataaban maa al gufraani fi rajabin wa nartaji fi lbawaaxi rawda man xurimu. Cheikh Mouhamadul Fadil ku yomba wax la, waaye ku jafe wax la, ndax dafa yor ateb géej. Géej nag kenn mënu koo jeexal, waaye it day koo xam ne loo ca wax lum néew néew rek, la nga ca bàyyi, la nga wax dana ko mën a yóbbaale, waaye léppam mëni su ko wax, ndax kenn xamut fu muy tàmbalee, kenn xamut it fu muy yem. Waaye liñ ciy tënk rek mooy day mel ne dafa boole jagle yu baree bari yu ko sun borom jagleel. Jàpp naa ne jagle yooyu ga ci jiitu mooy bokk gi mu bokk ci njabootu Seexul Xadim, doon leeruk sëriñ bi rek dafa doy sëkk ak jagle. Mu am tawféex itam gane àdduna Daaru Salaam, ci dëkk bi sëriñ bi njëkk a sanc, waaye gane àdduna bisub ajjuma, guddig ajjuma, tolloog 27, guddig 27 ci rajab. Kon mu mel ne guddi googu it jagleeg boppam la, ndax gane àdduna ci rajab rek ak jagle la, waaye nag gane àdduna ci 27 nag jagleeg boppam la, nga xam ne mook julli ñoo bokk guddi. Kon nag jàpp naa ne du kiimaan sax moom mu àggale yéene Sëñ Tuubaa ci jumaa ji, jiite ko at yim jiite, ndax mook julli ñoo ñëwandoo. Waaye jagle Sëñ Fallu itam mu am waajur wu mel ne Soxna Awa Busa, sëñ Buso bi waajuram bokk ak Soxna Jaara lépp, loolu jagleeg boppam la. Waaye Sëñ Fallu yi dafa bokk ci ay jagleem, borom Daarul Muxti ak borom Saam jàngal ko ak sëñ Bakki Busa, ba buñ doon wàññi ñi dàq jàng ci réew mi ci lay bokk, dàq way, dàq bind, te gën a dégg sariya ñëpp. Dañuy wax ne am na masala muñ doon am ak ay werante ci Seex Xalil, ba wax ji agsee ci moom, te boobu mi ngi ci mbooloo, mu di ko rang di ko nuyu, waaye ba nit waxee ba tudd loola, dafa tibb ci Seex Xalil fa mu toll, tari ko ba terewaale saraba.
Loolu nag mooy wone dayob xam-xamam fa mu toll. Nga xam ne moom dafa jàngantuwut, te lim jàng lépp da ko mokkal, te fu ko way fekk rek mu way fa. Yaakaar naa ne ba muy martial baayam ba Seex Mamar Jaara, ci kaw fas la ne, laaj xalima ak daa rek bind ko door a wàcc. Kon noonu la jekkoo woon làmmiñu arab. Waaye bokk ci jagleem nag doon ab murid sadiq boo xam ne da ko waxe, jëfe ko, sëñ bi nangul ko ko. Loolu mu ne bi'tu bunuwwati bil irada lakum li kay oda bi xarqi aada. Waaye njëgg li ci gën a neex mooy dafa jaay njureel gi jënd ko taalibe. Sëñ bi ne ko nangu naa, kon njëggaa gi bu fam njëg gi ne ko njëg gi nga ma ko jaaye, gi ma la ko jaayee, gi nga ko jënde, joxaat naa la ko addiya. Kon jaay li nga moom tam lew la, ñu fay la, nga fabaat pay kooku joxewaat ko, moo ko njëkk a def. Loolu ci ay jagleem la. Waaye bokk na ci jagleem liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraan. Nga xam ne ñii nee nañ 50 kaamil la, ñii ne mën na 60, waaye daal moom da lay wóor na ëpp na 40 jëm kaw, yoo xam ne moo ko bind ci loxoom, jébbal ko sëñ bi, sëñ bi xool ko, bég ca, nangu ko, fay ko ca lam ko ca fay. Waaye nag bokk na ci ay jagleem liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi gënoon a bëgg, moom dañ xam ci lu mu bëgg dëgg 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 dëgg, muy jumaay Tuubaa. Mu am tawféexi magam ju baax ja tàmbali ko, sonn ca lool ndax jamono ju xat booba, ba fondation ne ko, yëkkati ko ba mu toll ci raase, sun borom woo ko mu wuy ji ko, fekk ci sëñ Tuubaa. Mu jëlee ko foofa ci jamono yu xat yu metti ba àggali ko fii mu ko àggale. Ba sooroor bii bokkutoon ci plan yi, waaye dafa liggéey lépp, xoolaat foofu, mel ne daal daa am ndigalul def ko fa, mu boolewaat ko ci def soroor bu toll nii. Man damay wax ne i'tala bi fadlika ji sëñ bi wax ci Fawzeyni muy firndeel soroor bii mu ci dolli te bokkutoon ci plan bi. Ndax waxfir liman banaw binaaha rafi, waxfir liman amarahum bihi jami, wa li jamihi man aanahum ala binaiha allazi i'tala bi fadlika. I'tala, soroor bi jóg na bi fadlika ci Fallu Mbàkke, bi fadlika mooy Fallu Mbàkke. Kon tawféex yi li sëñ bi gënoon a bëgg mottali ko ci yow, loolu ci ay jagleem la, ay tawféexam la. Waaye bokk na ci tawféexam it, mën ngaa tabax jumaa ba noppi te doo ci jiite, waaye mu yoral ko boppam, jiiteel ko boppam lu toll ne at yim ko jiite ba keroog ñu koy noppee gis. Loolu lépp ci ay tawféexam la. Waaye nag bokk na ci tawféexam am mag ju mel ne sëñ Modou Moustapha, déggoo ak moom. Waaye bokk na ci tawféexam ak i jagleem am rakk yu mel ne sëñ Basiiru ak sëñ Baara ak seeni rakk ak sëñ Blaat ak seeni rakk. Ñoom ñëpp ñu bëgg ko, gëm ko, wóolu ko, teg ko fi ñu ko teg. Moom it muy xool sëñ Tuubaa ci ñoom ba gëmeewu leen. Loolu bokk na ci jagleem. Waaye nag bokk na ci jagle sëñ Fallu, murid yi ñàkk am sago ci moom. Ba sëñ Fallu kenn amu ci frontière sa digg ak moom. Fi ne màggalu sëñ Fallu, murid bu ne jàpp ak ne sax màggal. Fi ne bu ngeen ñëwutoon waxloo ma ci it, man la ma ca war a wax dama koy wax, la ma ca war a def dama koy def, du ma ci tàggu kenn. Sama baay, sama nijaay, waaye bu dul loolu it sëñ Fallu murid yëpp, te murid la, te murid la. Waaye damaa yëg ne murid yi dañoo am nuñ jàppee sëñ Fallu noo xam ne nekkuñ ci kenn. Ku ne da ngaa jàpp ne sëñ Fallu sam sëñ Fallu, te muy dëgg, ndax loolu moo ko def ci murid yi ak yaatalam, yërmandeem, bëggam taalibe yi te sëñ Tuubaa tax, xajoo leen. Dana wax ne xajoo, xaj ak xajoo, nee na jabar noonu lay def, daa xajoo bangi bangi taalibe yi ba nga xam ne fu ab jullit ne boo jaaxlee ñëw ci moom, ndax jàpp ne lu jullit yëpp moo leen jaboote, ndax sëñ Tuubaa mi mu fi nekkal. Loolu nag da koo feeñal ci ay waxam ak ciy jëfam ba ñëpp seeral ko ko. Këri diine yëpp, Sénégal gépp, da daa wax ne maay Sénégal, maay Sénégal, ndax maay mbokkum ñëpp te maa fi nekkal ñëpp. Te loolu muy wax da koo jëfe waxtu wu ne. Nit mën na ne lii sëñ Fallu def moo firnde lim ne mooy Sénégal. Kon nag Li am solo dëgg rek mooy taalib yëpp xam ne sëñ Fallu, sëñ Fallu murid yëpp, màggalu Kazu Rajab màggalu murid yëpp, ñu jàppe ko noonu. Kenn ku ne fa nga ne nga màggal ko fa te tàmbali ko fi mu ne nii nag di jàng alxuraan bañ ko wutul lim loo man rek di ko jox addiya, jàng xasaayid Seexul Xadiim yi lim boo man bañ ko wutul lim di ko jox addiya. Boo àggee ca bés ba defe ko niñ ko bëggee, mooy dëppali koog sunna, ber jigéen ñi, ber góor ñi, jàng xasida, bernde, bégal ko, xam ne bis bii la ñëw ngir mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo ko daa màggalal boppam, màggal ko ba bàyyee nu fi, bàyyee nu ko ay xalifaam, sëñ Moodu di ko màggal, El Hadj Baara di ko màggal, sëñ Abo ne fi tey di ko màggal, yàlla na fi yàgg lool ak i rakam. War nañoo ànd ak ñoom ci màggal googu, xam ne màggal gi sunu màggal la. Màggal gi weesu na màggalu ñu naan kër sàngam la, màggalu yoonu murid wépp, Kazu Rajab, Kazu Rajab ñëpp. Kon nag nu ko jëpp xamee noonu. Kon nag borom yërmande jooji, murid saadix boobu yi, noo ngi ñaan ci daraja yi waajuram bu tedd wa, Yàlla dolli koy leer. Noo ngi ñaan ci daraja yi Serigne Touba, Yàlla di ko gën a jegeleel Serigne Touba, di ko gën a bëggloo, muy gën a am ay cër ci moom ak i maqaama ak i daraja. Ndax moom ni mu meloon ci Serigne Touba ku ne xam na ko, waxtu wu ne da koy gën a jege, di ko gën a bëgg, di gën a jeex ci moom. Kon nag Yàlla ay mayam di yokk waxtu wu ne ci saa su ne. Tey ñaanal réew mi, Yàlla def ci jàmm, def ko ci réew yi jullit yëpp. Kullu aamin wa antum bi xayr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.